Ñu dellu siwaat ci waxi sëñ Moussa Ka ci borom Daarul Muxti. Sëriñ Touba dafa waxtaan ak sëriñ Massamba caatum sëñ Mor Anta Sali, am lu mu ko wax. Waxtaan woowee nag sëñ Massamba da ko nettali sëriñ Moussa Ka mu woy ko. Bokk na ci loolee Cheikh Abdoul Khadir Mbacké, yàlla na sunu borom yokki leeram, ni borom Daaru Muxti day am na ci sëñ bi loo xam ni kenn amu ko ci, xam na ci sëriñ bi loo xamante ni kenn xamu ko ci. Waxtaan woowee nag sëriñ bi dafa wax sëñ Massamba ni ko Ceerno mii day mutu la diir mbagg, ndax am na ci man loo xam ne day kenn amut ko, xam na ci man itam loo xamante ni kenn xamu ko. Sëñ Moussa Ka ni keroog la na sëriñ Massamba Ceerno mëtu la diir mbagg nderaw na xarnu, am na ci man loo xam ni kenn amul ko, xam na ci man loo xam ni kenn xamul ko. Yéem naa ko nag ngir xam-xam ba la muy bari bari, xam na ni may baxarul hulumi ma sori. La muy bari bari xam-xam moom borom Daaru Muxti xam na ni man may géeju xam-xam, ndax xam-xam ba nekk ca moom maa ko ca def. Dégg nga mu ni ko yéem naa ko ngir li mu xam ci man te waxu ko. Borom Daaru Muxti dafa mënoon a denc secret. Li ko Sëriñ Tuubaa waxoon lépp da ko yóbbu ba ca bëñ bi ñuy wax roog seen mu denc ko fa. Moo tax sëriñ bi ni sëriñ Masamba yéem naa ko ngir xam-xam ba lam bari bari, xam na ni may baxarul hulumi maa sori, may géeju xam-xam. Yéem naa ko ngir lum ma sa am moom Ceerno man la ko jox, man Sëriñ Tuubaa maa ko gënal boppam te kum jox du la ñax. Borom Daaru Muxti neewul Sëriñ Tuubaa moo ma gënal sama bopp, waaye Sëriñ Tuubaa bi ñëpp di bëgg moo ni Ceerno day maa ko gënal boppam. Moom la sëñ Moussa Ka wax foofu ni sëriñ bi nee na yéem naa ko ngir lu ma sa am man la ko jox, maa ko gënal boppam te kum jox du la ñax. Ñax mooy nga jox nit ab xaalis la nga yoroon, am ku ñëw di la laaj nga naan ko man de yoruma dara di ñaxtu, la ma yoroon jox naa ko diw. Sëriñ Tuubaa nag nee na loolu dalul borom Daarul Muxti. Kon sëriñ Moussa Ka day xamle fii ni borom Daaru Muxti am na ci Sëriñ Tuubaa lu ci kenn amut, waaye xam na ci Sëriñ Tuubaa it lu ci kenn xamut. Mooy ki nga xamante ni moo gën a bëgg Sëriñ Tuubaa, ndax Sëriñ Tuubaa mi ñuy bëgg moo xam ñi koy bëgg ku ko ci gën a bëgg. Kon moo ni Ceerno day maa ko gënal boppam. Te am na leetar bu mu ko bind di ko wax ni bëgg ma man Sëriñ Tuubaa bu fekkonte ni paaka la ma ni dañu la caa rendi. Kookoy Birahim Fati Issa Diop.